Seydina Isa Ruhullah, ngir dafa doon jëmm joo xam ni al imam Muhammadu Saxiir dafa waxoon ni ku ko xam dëgg-dëgg xam moom Seydina Isa ba pare gëm ko, li ñuy tuddee sécurité totale, keneen ci àddina waru la kaa gën a sentir.
Ndeysaan.
Li ñuy tuddee paix intérieure, kenn waru la kaa ëpp ci àddina. Ku gëm Seydina Isa Ruhullah, gëm goo xam ne da nga ko teg ci xam ko, da nga war a mel ni doomu gaynde joo xam ne yaayam dakaa jiital ci digg màndiŋ di dox ci ginnaawam.
Est-ce que
Ni muy nekkee en sécurité, xel mi dal lool, noonu nga war a mel.
Ndeysaan.
Mu wax ni moo fi daa leeral fu lëndëm, kamisaali badrit tamaam roowalaay Isaa, ku ko gëm xaw ma looy xalaatati.
Ndeysaan.
Donc mu mel ni kon bu fekkee ne nit ki jàpp na ni gëm na ko ba pare, mais stress di ko sonal, wala peur di ko sonal, wala leneen ak leneen di ko sonal, wala muy ut beneen idole, wala keneen ku muy jéem a xool ci moom, wala beneen référence, mel na ni gëmam ci Seydina Isa tegoo ko ci xam si kan mooy Seydina Isa Ruhullah. Donc mel noonu, yaakaar naa bu ñu amee occasion pour mën a xamal jaam ñi, présenté ñi nga xam ne ñooy askan wi kan mooy Seydina Isa Ruhullah, dina nekk lu am solo. Ndax doomu aadama mënul dund ci àddina lu dul mu am idole koo xam ne moom lay teg bët di xool ci moom, di jéem a roy ci moom, te Seydina Isa mat na loolu sëkk. Ñëpp ñi may déglu xam nañ ni ak feeñam Seydina Isa Ruhullah ci mujjug jamono ak mottali la rek ci mission boo xam ne mu ngi ko tàmbali woon depuis démb, ay siècle avant yonent bi alayhi salaatu wasalaam di feeñ ci jamono.
Ndeysaan.
Yàlla dogaloon na mu jëkkoon a feeñ ci banu Israil, waaye ak ñëwam ci àddina démb ci banu Israil du woon lu dul pay goo xam ne suñu boroom daf ka faye woon jigéen joo xam ne jigéen ju sella la woon, muy Sayyidatuna Maryam.
Ndeysaan.
Nekkoon jigéen ju ñëwoon ci àddina, amul woon beneen itte ci àddina lu dul jaamu boroomam, sàmm boppam, téye boppam, taxaw ci mbir yi nga xam ne moo ko tax a ñëw ci àddina, muy jaamu boroomam. Suñu boroom am yërmande ak ñeewante ci moom ba fayee ka yonente Yàlla Isa. Moom la Yàlla wax ci Alxuraan ni wa Maryamu ibnata Imran. Mu ne yéen jigéen ñi, bu fekkee bëgg ngeen jigéen ju baax ju ngeen war a roy ci moom, xool leen Maryaama yaay yonente Yàlla Isa, allati ahsanat farjaha fa nafaxna fihi min ruuxina. Loolu faa boobu faa u sababiya la. Waaw, mu ne Maryam mi nga xam ne moo sàmmoon bu baax ay cëram, téye woon boppam, sange woon boppam, ba ci sange gu réy googu mu sange woon boppam, téye woon boppam ba daawul nangoo jéggi borne yi, daawul nangoo def dara ci li ko boroomam tere, taxoon ma fayee ko ki nga xamante ni mooy yonente Yàlla Isa. Mu mel ni kon loolu sax am njàngale mu rëy la pour jigéen ñi. Ñu xam ne li ñuy tuddee virginité nekkul lu ñuy caaxaane. Jigéen bu téyee boppam ba kara muy am borom kër, lu mu mënula am amul. Lu mu mënula am amul, ndax téye boppam ak sàmm boppam la Sayyidatuna Mariama defoon ba suñu borom fayee ko yonente Yàlla Isa. Waaye moom Mariama moomu nga xam ni mooy way jur wu jigéenu yonente Yàlla Isa, moom it ab réalisation la ci rêve boo xam ne yaayam moom Mariam moo ko amoon ci moom. Yaayam, Alxuraan dina ko tudd lu bari, mais du jaar ci tur wi, Imraatu Imran kese lay wax, mooy soxna sa Imran. Imraatu Imran moo ëmboon, daa di am lu mu neseroon. Xam na ni doom mu ngi ci biiram, mu daa di wax ak boroomam. Yàlla mu ngi koy nettali ci Alxuraan ci suratu Ali Imran ne is qaalat imraatu Imran la rabbi inni nadartu laka ma fi batni muharrara fa taqabbal minni innaka anta samiul alim. Nekk suñu boroom de am na lu yëngu ci sama biir, waaye am na benn décision bu ma jël, am na loo xam ne neseer naa ko, muy doom ji nekk ci sama biir, bis boo ko mayee bakken ba mu ñëw ci àddina, day doon jëmm joo xam ne yow laa koy may. Cela veut dire que dootul am benn itte ci àddina lu dul jaamu la. Sa néeg bi nga xam ne say jaam fi la ñuy daje ngir jaamu la, moo koy toppatoo. Bëgguma mu am beneen itte ci àddina lu dul taxawoo mbir yooyu. Waaye bi muy neseer loolu, dafa jàppoon ni ki mu ëmb góor la, parce que mbir yooyu, taxawaay boobu mu bëgg doom ji taxaw ko ëllëg, li ci góor man jigéen manu ko ci.
Dëgg la.
Alxuraan ni fa lamma wadaatha qaalat rabbi inni wadaatuha untha wallahu a'lamu bima wadaat wa laysa dakaru kal untha. Bi nga xamante ni Yàlla def na doom ji juddu, mu wax ak boroomam moom imraatu Imran ne ko Yàlla, doom ji de jigéen la. Suñu boroom ni man mi ko def ci sa biir maa la gën a xam ne jigéen la. Waaye soxna si teg ci ni walaysa dakaru kal unsa, te xam naa ni li ma bëgg mu taxawee ko kat, li ci góor man jigéen mënu ko ci. Waaye quelque soit alpha, wa inni sammaytuha Maryam, tuddee naa ko Maryama, wa inni u'iizuha bika wa durriyataha min asheytaani rajim. Maa ngi lay ñaan yow nga musal ko, Musal njaboot gum musa am, yaa ngi dégg, ci seytaane mu ñu rëbb mi. Yàlla teg ci ne fa taqabbalaha rabbuha bi qabulin xasan, man Yàlla ma nangul ka nangu gu rafet. Wa kafalaha Zakariya, suñu boroom ni comme Mariama soxna si daf ka jëloon bàyyi ko mu nekk ci jàkk ci, am na benn bërëb boo xam ne fa la daan wét di jaamu boroomam, kenn du am accès ci moom. Mariam daawul nangoo jaxasoo beneen góor, waaye mu soxla woon koo xam ne mooy nekk tuteuram di ko toppatoo. Loolu suñu boroom defoon ci ab dogalam, yonente Yàlla Zakaria nekkoon ki nga xam ne moo amoon chance boobu. Waaye c'est-à-dire Zakaria kese moo amoon accès ci fi Sayyidatuna Mariama nekkoon ci biir jàkka ji, ci mihrab bi. Mariam, Zakaria kese moo ko daan indil lu muy lekk, moo ko daan indil lu muy naan, keneen amul accès ci Mariam ku dul Zakaria. Mais Alquran wax ni kullama daxala alayha Zakaria wajada indaha risqan. Saa yu Zakaria duggee fi Mariam ne, dafay fekk ñam woo xam ni moom Zakaria indiwu ko fa. Te souvent day nekk xeeti ñam yoo xam ni sax daanaka ci période boobu waru la mën a am. Maanaam mu mel ni ku fa fekk orange ci jamono yoo xam ne du période bu orange di am, wala fekk fa mango ci période boo xam ne du période bu mango di am. Quelque soit alpha, mu ngi fay fekk ay xéewal yoo xam ne moom Zakaria indiwu ko, Ku dul Zakaria amu fa accès, mu koy jaaxal.
Da koy jaaxal.
Waaye da daan wax naan: yaa Maryamu anna laki haada, Mariam lii fu mu jóge? Mel ni day tiit ci ne ndax keneen dafay am accès ku dul man ba fay indi mbir yoo xam ne man indiwuma ko fi. Mais chaque fois Mariam daka daan tontu naan kon innahu min indillah, inna Allaha yarzuqu man yashaa'u, huwa min indillah, inna Allaha yarzuqu man yashaa'u bi xayri xisaab. Nekk lii nga fi gis ci ay xéewal yépp, ci Yàlla suñu borom mi la bind, bind ma la bàyyi ko, te suñu borom mooy wërsëgal ku ko soob sans calcul.
Dëgg la.
Sans calcul, maanaam suñu borom bu la bëggee may même ay ñam, yoonam nekkul ci ñam yi war naa disponible ci période bi wala disponible.
Day joxe.
Bëgg na ko dala koy defal, parce que innama amruhu ida arada shay'an an yaqula lahu Kun fayakun.
Dëgg la. Kun fayakun. Dëgg la.
Mais réponse boobu ko Mariam jox daf kaa sauvé moom Zakaria.
Ndeysaan.
Parce que Zakaria jamono jooju fekk dund na ba màgget, ba weesu période bi nga xam ne normalement ku ko war a weesu war ngaa ñàkk yaakaar ci ne di nga mën a amati doom.
Ndeysaan.
Beneen bi ci topp mooy soxna si ko suñu borom boole loon, soxna la soo xam ne manul woon am doom. Mais bi ko Mariam ne lii ci suñu borom la jógee, ba pare tegal ko ci nekk suñu borom mooy wërsëgal jaam bu ko neex sans calcul, ci la ni ah waa kon man kay suñu borom war na maa mën a may doom, malgré que samay at bari na, malgré que sama soxna manul am doom. Donc ci la tourné daal di ñaan boromam nag. Moo tax Alxuraan daal ciy teg ni hunaalika daa Zakariya rabba qaala rabbi habli min ladunka durriyatan tayyiba innaka samiu du'a. Bi ka Mariam tontoo loolu, ci la wëlbatiku nag jàkkaaroog boromam.
Ñaan loolu.
Moom Zakaria ne ko suñu borom maa ngi lay ñaan nga wërsëgal ma njaboot gu teey, ndax xam naa ne kuy dégg ay ñaan nga. Suñu borom ci la ko wërsëgalee njaboot gu teey, bokk na ci njaboot googu yonent Yàlla Yaxya.
Ndeysaan.
Mu nekkoon lu am solo. Mariam nag loolu moom musoon nekk itteem, wéet ci mihrab bi di jaamu boromam ak toppatoo jumaa ji. Ba suñu borom amoon ci moom yërmande, yéene woon ko mu am njaboot bien que amul woon borom kër. Ci la yabalee bis kenn ci ay malaakaam mu yor melokaanu doomu aadama, fekk ka ba fa mu ne ci mihrab ba. Mariam ni bi mu gisee jëmm ji taxaw ci kanamam, ni mu waxee ak moom rek mooy wane naka la nekkee jigéen ju sell, parce que Alxuraan dafa wax ne wazkur fil kitaabi Maryam id intabadat min ahliha makanan sharqiya fattaxadat min dunihim xijaban fa arsalna ilayha ruuxana fa tamassala laha basharan sawiya. Bi Mariam gisee jëmm jooju présenté wu ci kanamam, qaalat inni audu birrahmani mink in kunta taqiya.
Allahu akbar.
Danika maa ngi muslu sama borom ci yow, maa ngi ñaan ci Yàlla suñu borom di ko yaakaar mu musal ma ci yow, ndax góor nga te doo sama borom kër. Bu fekkee ne ku ragal Yàlla nga, na nga def ak beaucoup d'attention. Loolu la Mariam waxee ak moom. Qaala innama ana rasulu rabbik li ahaba laki gulaaman zakiya. Ne ka man ndawal sa borom moomu ngay tudd laa, moo ma yebal ci yow, daf laa yéene doom. Mariam ne ka annaa yakunu li gulaamun walam yamsasni basharun walam aku baghiya. Man naka laay amee doom? Fan laay jaar ba am doom? Man sama loxo bii musul tegu ci yaramu góor, man duma jigéen juy taxawaalu te aw ma borom kër. Qaala kadhaliki qaala rabbuk huwa alayya hayyinun wa linaj'alahu ayatan linnaasi wa rahmatan minna wa kaana amran maqdiya. Mu nekk nii ma la ko wax lañu ko la ko suñu borom waxe. Li ma wax wóor daal mooy lu ko yombala moom Yàlla. Suñu borom nee na nag loolu dama koy def ngir mu doon kéemtaan ci doomu aadama yi, waaye ngir yërmande gu ma am ci Mariam. Waaye mbir la moo xam ne sax suñu borom jël na décision bi ba pare, signé na ko ba def ci cachet, quel que soit alpha dina am. Fa xamalatuhu, suñu borom def Mariam tollu benn instant mu yëg luy yëngatu ci biiram, mu xam ne li suñu borom waxoon mu ngi am.
Fantabadat bihi makaanan qasiya. Ndeysaan, du woon yomb jigéen joo xam ni àddina yëpp dañ kaa xame woon ak sell, ñëpp di ko tudd ci jaamu Yàlla, te ñëpp xam nañ ni amul boroom kër, mu jékki-jékki moom yëg ni dafa ëmb. Nan la ko askan wi di xoolee? Ndax loolu lu doon oyof lay doon ci Mariam wala day diis?
Wallahi.
Lu doon diis gann lay doon ci moom.
Luy diis la.
Moo tax xajatul woon ci dëkk bi. Mu génne dem ci bërëb bu sori. Fa ajaaha al maxaadu ila jiz'in naxla. Dem na ba benn moment mu sentir ni mu ngi bëgg a wasin. Ci la wéeru ci benn garabu tàndarma bu wow. Jamono jooju tiis bi metti na, xiif bu metti daloon na ka, maroon na, soxla woon na lu mu naan, waaye am na lu ko gënoon a sonal mar wi ak xiif bi.
Muy lan?
Mooy jàkkaarloo bi mu war a jàkkaarloo ëllëg ak nit ñi, yore doom joo xam ne ñoom xam nañ ni Mariam mariewul. Stress boobu noonu, tiis woowu, loolu naka la koy expliquer nit ñi? Loolu moo ko gënoon a jaaxal. Mu wéeru ci garabu tàndarma ji. Foofu la waxee benn phrase boo xam ni mooy refléter carrément yan sentiment moo nekkoon ci biiram, ndax dafa wax ni: "Yaa laytani mittu qabla hada wa kuntu nisyan mansiya." Mu ne aka neexoon lii ma dee avant muy xew, nekk koo xam ne ku ñuy fàtte laay doon, kenn dootuma tudd. Lii ma dee uutu ko sax moo ko gën. Ñi may jàkkaarloog ëllëg nag laa leen di xoolee. Mais nag foofu, pour suñu borom dalal xelam, Alxuraan dafa ni, maa ngi ñëw ba léegi ci yonent Yàlla Isaa, dama lay wan ban doole la am.
Tubaarkàlla.
Alxuraan dani: "Fanaadaha alladi huwa min taxtiha." Bi Mariama tollee ci situation boobu, ki nekk ci biiram moo wax ak moom. Fanaadaha alladi huwa min taxtiha, doom ji ne ci biiram moo wax ak moom, nekk allah taxzani, nekk yaay bul jàqa, bul tiit.
Ndeysaan.
Xam naa ne xiif nga, xam naa ne mar nga, xam naa ne stressé wu nga, mais qad jaala rabbuki taxtaki sariya. Bërëb bii nga toog léegi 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 léegi, suñu borom ballal fi ndox mu teey mooy naan. Wa huzzi ilayki bi jiz'in naxlati tasaaqat alayki rutaban janiya. Garabu tàndarma gi nga wéeru, bien que garab gu wow la, tàndarma yi ci ne nooye tooye tooyetuñu, waaye jógal nga am courage yu yëngal ka. Boo ko yëngalee, suñu borom mi ma def ci sa biir dina ci wàcce tàndarma yu tooy xépp nga xewloo ko. Fa kuli, bu boobaa na nga lekk ci tàndarma ji, washrabi, naan ci ndox mi. Avant may continuer, dinaa leeral ni Cheikh Ahmadou Bamba xasidaam boobu mu tudd, tuddee ko, bind tuddee ko Mafatihul Jinaan, chapitre bu mujj bi Sayyidatuna Mariam la ciy tagg. Chapitre boobu fa kuli washrabi la ko tëggee. Dafa jël araf bu ne ci fa kuli washrabi, mu tàmbalee ko benn bayt ci baytu xasida gi. Moo tax faa gi mu wax ci ne: fusti bi zarfil xasanaat sayidatan li muxsinaat Maryamu fuqti muqinaat inda alladi lam yudraki. Donc Mariam, Sidna Isa wax ak Mariam ne ko lekkal ci tàndarma ji, naan ci ndox mi. Fa imma tarayinna min al bashari ahada fa quli inni nadartu lirrahmani sawma falan ukallima al yawma insiya. Bu fekkee ne nag ñi ngay affronter ëllëg ñoo la jaaxal, lenn laa lay digal: képp koo jàkkaar lool mu am lu muy wax ak yow, junjëleen ni dangaa neser sa digganteeg sa borom, ne doo yëkkati kàddu tey. Bu boobaa kiy wax ak ñoom dina ñëw. Alxuraan daal ci teg lu am solo, muy Mariam ni mu téye yonente Yàlla Isaa ginnaaw bu mu juddoo war a dem ci askan wi. Mu ne fa atat bihi qawmaha taxmiluhu. Ndeysaan, mu jóge ci àll bi yor yonente Yàlla Isaa di dox jëm ci dëkk bi. Imagine situation boobu ni muy Neen qaalu yaa Mariam laqad jiti shay'an fariya.
Doy na waar.
Ñu jàkkaarloog moom rek nekk: Mariam, li nga def rëy na. Mariam, yaa uxta Haarun, yow mi nga xam ni mbokku Haarun mu baax ma nga, say mbokk ñëpp ñu baax lañu. Maa kaana abuki imra'a saw in, yow sa baay nekkul woon ku bon. Wa maa kaanat ummuki baghiyan, sa yaay daawul taxawaalu. Lan moo la dugal ci lii nga def?
La ilaha illallah.
Fa asharat ilayhi, comme doom ji nee woon naka bul wax, mu daal di joxañ liir Qaalu kayfa nukallimu man kaana fil mahdi sabiya.
Liir bi, la ilaha illallah.
Ñu ne ko yow dang ñoo yépp wala yow lii nga def lu rëy lii, ñuy wax ak yow nga ñuy joxañ xale bu nekk ci berceau am, mënagu la wax rek. Yonente Yàlla Isa commencé discours am: qaala inni abdullahi aataani alkitab wa jaalani nabiyan wa jaalani mubarakan aynama kuntu wa awsaani bisalaati wa zakati ma dumtu hayyan wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiya wassalaamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'asu hayyan.
La ilaha illallah.
Loolu moo tiital ñi yoroon pouvoir religieuse bi jamono jooju, muy juif yi. Ñu ne hein, xale bii de déjà moom ci discours am mu ngi naan déjà yonent la bu Yàlla yabal, te suñu boroom jox na ko téere ak lii mu fi cité, kii bis bu màggee ci suñu kanam, pouvoir bu musa nekk ci suñuy loxo dinañ ko perdre.
La ilaha illallah.
Ci lañ ko commencé jàppe noonu nag di ko fexeel.
Fexe yooyu moo continuer ba biñ koy jéem a exécuté ci li nga xamante ni mooy ak mu jug dundam, ba suñu boroom jël melokaanam def ko ci beneen jëmm, ñu jàpp jëmm jooju ray ko, jàpp jëmm jooju pendre ka. Ñu bari ci ñoom jàpp ne yonente Yàlla Isaa ci boppam la ñu rey, la ñu pendre. Alxuraan wax ci saraxatan lu leer nañ ni wama qataluuhu wama salabuuhu walakin shubbiha lahum wa inna alladina ixtalafu fihi la fi shakkin minhu ma lahum bi dalika min ilmin illa ittibaa tan wa ma qataluuhu yaqina bal rafaahu llahu ilayhi wa kaana allahu azizan xakima. Alxuraan wax ci verset bi ma jàng ne reyuñu ko, moom ci yonente Yàlla Isaa kenn daaju ko, man suñu borom maa ko nurule ak beneen jëmm boo xam ne kooka la ñu rey, kooka la ñu daaj. Ñi nga xam ne ñooy uute ci ay mbiram, moo xam juif yi la wala chrétien yi, ci dut kese la ñu basé wu, seeni njort képp la ñuy topp. Mais li wér te wóor, suñu borom mooy wax ba léegi kenn reyu ko, man Yàlla maa ko yéege ba ca man.
La ilaha illallah.
Man nag Borom kàttan laa te ku xereñ laa, lu ma bëgg dinaa ko def. Donc yonente Yàlla Isaa yéeg. Yonente bi alayhi salaatu wassalaam wax ñu ay ahadis yu baree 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 bari yoo xam ni day firndeel ni yonente Yàlla Isaa moomu suñu borom yéegaloon démb dina wàcc ci axiri zaman. Alxuraan ci boppam sax moo jiitu ci annoncé loolu, ndax Yàlla wax na ci Alxuraan ni wa innahu la ilmun lissaati fala tamtarunna biha. Ñi ëpp ci borom xam-xam yi, ci mufassirin yi tekki Alxuraan, wax nañu ni wàccuk yonente Yàlla Isa la Yàlla jublu ci aaya boobu, ndax suñu borom dafa wax ni ak wàccum moom yonente Yàlla Isa ci axiru zaman bokk na ca tegtal yi wane ni àddina léegi mu jeex. Yonente bi nag cité na ko ci ay ahadis yu baree baree bari. Imam Mouhamadou Saxiir mu ngi wax naan yëral Saxiixul Buxaari, daa ca gis mu di wax wàccuk Isaa fii ci dunya, loolu moo di li am.
Ndeysaan.
Yonent ne saa yu Isa yi ñëw du war ci gëléem, charabana oto yaag saxaar ak oto yaa di fasam. Yonent bi ci xadis yi mu indi ci wàccuk yonent Yàlla Isa bari na, mën naa ci citer quelque. Bokk na ci xadis bi mu wax ni inna Isa nazilun wa huwa xalifati alaykum. Dafa confirmer wax ji parce que inna xarfu tawkiid la commencé xadis bi, ne amul werante ne yonente Yàlla Isa kuy wàcc lay doon, te moom ci boppam moo may uutu ci sama ginnaaw, moo may uutu ci yéen. Waxati ne kayfa antum iza nazala ibnu Maryama fiikum wa imaamukum minkum. Mu nekk xadis boo xam ne Buxaari yi génne na ko, ne nan ngeen ni comporté woo bis bu yonente Yàlla Isa mi Yàlla yéege woon wàcc ci seen biir ànd ak seen kilifa. Bokk na ci ahadis yooyu xadis bi mu wax ne al anbiyaau ixwatun li illaat ummuhatuhum shatta wa diinuhum waxid wa ana awla nnaasi bi Isa bni Maryam li annahu lam yakun bayni wa baynahu nabi wa innahu nazilun fa ida raaytumuhu faarifuhu. Mu ne yonente yi, yonente bi mooy wax alayhi salaam, ne yonente yi ay doomi baay lañu, seeni yaay ñoo uute, waaye seen diine genn la, muy lislaam. Te nag nit ñi, man maa ci gën a yey ci Isa ibnu Maryam ci doomu aadama yi, ndax sama digganteeg moom yonent doxu ci, te kuy wàcc la, saa yoo leen ko gisee na ngeen ko xam. Donc yooyu nekk ay mbir yoo xam ne yonent bi annoncé woon na ko démb, mooy ahadis yu wér, wéraay goo xam ni degré bi mu àgg ci wér néew na ay xadis yu fa àgg. Alxuraan it wax ko. Moo tax ñi ëpp ci borom xam-xamu jullit ñi, malgré différence bi am ci seeni doctrine ak yu demee noonu, ñoom ñëpp gëm nañ wàccuk yonente Yàlla Isa. Maanaam bu dee mbiru Limaamul Mahdi yi am na werante bu ndaw sax ci seen biir, mais li nga xam ne moom daanaka xaw naa nekk 100% sax ci ñi ko gëm ci jullit ñi mooy wàccuk yonente Yàlla Isa. Suñu borom nag mi nga xam ne dafa wax ci Alxuraan ne laa yusalu amma yafal. Man Yàlla maay ki nga xam ne li may def kenn du ma poser question, kenn du ma wax le pourquoi, kenn du ma wax li ngay def lu tax nga di ko def. Te nag képp ku def dara ma laaj la li ngay def lu tax nga di ko def. Lu ko neex lay def moom Yàlla suñu borom. Moo def wàccuk yonente Yàlla Isa googu amee fii ci sawu jant, fii ci biir Sénégal. Dinaa la expliquer le comment ak lan mooy preuve yi ci loolu. Yàlla def na ak juddoom amoon depuis 1876 ci la gane àddina moom Seydina Isa. Soxna su tedd jur ko, muy soxna Faati Mbeng, mu nekk kenn ci ñaari soxna ye Seydina Limaamu waxaloon keroog ba ko suñu borom déeyee ngir mu jàkkaarloog nit ak jinne, yëkkati kàddoom yu sella ya. Moo xam ne suñu borom yëkki na ko, te su yëkkatee kàddoom googu ñi ëpp ci nit ñi dinañ ko wedd, ndax loolu mooy aada, mooy baax. Mu bëggoon ñi ko gën a jege sauver. Keroog lim njëkk def mooy sécuriser ñi ko gën a jege. Woo bàjjanam ba ñu daan woowe maam aadama tanaan ko sàngama ñaari mbilaan yu weex te gëm xaarixu na, te xam ne Yàlla miy dogal jox na la doom ju mu joxul kenn ci àddina ku dul yow, aw ma kem ci àddina.
Waaw, woo jigéenam ba ñu daan woowe Njaay Jaw, te dellu naan ka sàngama ñaari mbalaan yu yees te sant Rabbana, te xam ne Yàlla miy boroom jox na la mag ju dul moroom. Àddina lee ñu xam li maam aw ma moroom ci àddina. Woo ñaari soxnaam ya.
Ndeysaan.
Ni leen yëg leen ni Yàlla jox na leen tànneef, na ngeen bég sant leen, Yàllaa ko def muy rabbuna. Kenn ci ñaari soxna yooyu di soxna Fatimata Mbeng mooy way jur wu jigéenu Seyduna Isa.
Sarwala.
Way juróom bu góor mooy sangu-sang yi Seydina Limaamul Mahdi
sallallahu alayhi wa sallam.
Ci moom la keppaaru Seydina Limaamu la yaroo moom Seydina Isa. Bi mu tolloo ci dal jàng, Seydina Limaamu yabal na ko ci daara yi ku ñuy wax Tafsir Njaga Géy, mu jàngal ko alxuraan. Foofu la benn mbir jëkk xewee buy wane ni kii borom mbir wi yéeme lay doon bu màggee. Ndax Tafsir Njaga Géy daf ko boole woon ak Tafsir Ibrahima Mbeng. Jamono jooju ndaw la woon moom Tafsir Ibrahima Mbeng, waaye bokkoon na ci ñi tane woon ci wàllu xam-xam ci daara ji. Tafsir Njaga Gay sàkku ci Tafsir Ibrahima Mbeng mu sa Seydina Isa Ruxullah li nga xam ne mooy araf yi jëkk ci alxuraan, muy baasin. Waaye saa yu Seydina Isa jànge benn araf rek ci araf yooyu day daanu xam. Su nekk baa, su waxee baa rek day xam, su nekk siin, bu waxee siin rek day xam. Ci la ko Tafsir Njaga Gay nag gàddoo yóbbu ko ci Seydina Limaamu, nekk ah sa doom ji nag wax dëgg Yàlla manuma kaa jàngal ndax lii ak lii ak lii mooy xew. Ci la Seydina Limaamu jëlee loxoom bu tedd bi teg ko ci boppam nekk Isa jàngal, ndax koo xam ni ëllëg yaay nekk sangu jamono, Yàlla na ci yow nga jàng. Déjà annoncé na kii nii kan lay doon ëllëg.
Dëgg la.
Donc ci la ko yabalaat mu dellu ca daara ja, buñ ko sawee baat ci mu wax ko noonu la continuer enfance am ak jeunesse am yépp ci sàkku xam-xam ak liggéey ak nekk ci service way juróom bu góor ci la ko paase. Ba suñu boroom dogal Seydina Limaamu alayhi salaam bi mu wootee ba def 3 at, ñëpp xam nañ ni noon yi jéemoon nañ ko rambaaje ak tubaab yi ngir jéem a fay taal bi nga xam ne tàkk na, ak taalibeem yi bari yi nga xam ne ñu ngi jóge ci àll bi saa su ne ñëw di ko gëm si. Bi nga xamante ni tubaab yi yabal nañ chevalier yooyu ñu yabaloon ak échec bu rëy bi nga xam ne moom lañ fi jële keroog, bi ñu demee ci ki nga xam ne mooy seen chef bi gën a mag, daf leen a wax ni man day ci sama bopp maay dajale armée, man maa fay ñëwal sama bopp. Keroog ki nga xam ne moo nekkoon Sëriñ Ndakaaru jamono jooju, ñu koy wax Jëli Bëkk, moom moo convaincre tubaab bi nekk bul dem Yoof, si Limaamu mu ñuy wax sama jarbaat la te nit ku baax la, lépp lu ñu lay wax ci moom ay tuuma la, dara nekkul ci li ñuy wax. Bàyyil man dinaa ko gis personnellement, ma wax ak moom, jàpp ci loxoom indi ko ba ci yow, ngeen waxtaan seen diggante, ndax dafa bañoon fitna am. Donc Jëli Bëkk bi mu ñëwee ci la ànd ak ñi nga xam ne ñooy notable dëkk bi, ñëw ci Seydina Limaamu, daje
alayhi salaatu wasalaam, Seydil Bachar.
Bëgg kaa convaincre ci benn mbir, nekk ñun daal benn bëgg-bëgg lañ amoon. Tubaab yi jël nañ décision ne dinañ def descente ci fii Yoff. Descente boobu, bis bu ñu ko defee, dinañ détruire carrément dëkk bi, lépp lu fi ne dinañ ko yàq, te taalibe yii la topp ñoom ñëpp dëkkuñu fi. Bis bu ñu détruire dëkk bi, ku nekk ci ñoom day dellu ci sa dëkk, te yow waroon nangu loolu xew. Li ñuy sàkku ci yow daal mooy nga wax leen ñu dellu ci seeni dëkk, te yow nga ànd ak ñun ñu dem ci tubaab bi, négocier ak moom, wax ak moom. Ci la nag Seydina Limaamu taxaw ak ñoom ne leen yéen daal li ngeen bëgg mooy tani Yàlla yii fi ñëw, ma xañ leen meddum Yàlla mi.
La ilaha illallah.
Man suñu borom moo sàkku ci man ma wooteel ka, mooy ñii duñu samay gan, gani borom bi lañu. Man duma lu dul ndabal teraanga goo xam ne suñu borom daf ma fay yàkke ngir ñoom ñu xewloo ko. Yéen nag ngeen bëgg ma xañ leen loolu. Man suñu borom moo ma fi samp, kàddu yi ma yëkkati di woote moo sàkku ci man ma yëkki ko. Te nag làmp la boo xam ne du mu sa fay, ah sama génn ak àddina sax taxul mu fay, parce que xale bii ngeen gis boobu Seydina Isa mu ngi am 9 à 10 ans. Xale bii ngeen gis, lii ma suñu borom sant di mission, bis bu sama dee jotee xam naa ni dina fi jóge, waaye bis bu ma fi jógee te li ma suñu borom sàkku ci man ma tasaareel ko am na lu ci des, moom mii ngeen gis dina ko mottali.
Ndeysaan.
Ne leen nag waaye li ngeen bëgg te li ngeen bëgg mooy fitna bañ a am ci dëkk bi, dinaa ko def. Moom la Imaam Saxiir wax ni keroog la jàpp Seydina Isa ni leen man dey xam naa ni kaw mbindeef ci àddina dina wuyu ji Rabbana.
Ndeysaan.
Waaw, ne leen nag bu ma fi Yàlla jëlee te lii may wax matul, gis leen xale bi lee koy mottali, te lii day wóor na fii ci àddina.
Ndeysaan.
Ginnaaw loolu Seydina Isa enfance am ak jeunesse am yépp ci jaamu boroomam ak jàng Ak nekk ci service yi way juróom, comme ni ma ko waxee sànq, ci la ko passé. Ba suñu borom dogal en 1906 wala 1907, mu am benn problème bu ndaw bu dox digganteem ak way juróom Seydina Limaamu. Mooy jamono ji nga xam ni Seydina Limaamu dafa doon maye, dafa doon wutal borom kër rakku Seydina Isa bu jigéen bu tudda Maam Ayta Seen Laay. Seydina Isa nag meroon ci le fait que Seydina Limaamu yégalu ko loolu. Maam Ayta Seen ci boppam nee na Seydina Isa dafa apprécié wul woon ki nga xam ne moom la ko Seydina Limaamu tànnal. Ci loolu ci la mere ba génn kër gi. Am ñu ne Seydina Limaamu moo sàkku ci moom génnam kër gi, waaye lii lépp problème mu zahir la, problème la boo xam ne suñu borom daf koo lal ngir nëbbee que la vraie cause ci génnuk Seydina Isa Ruhullah. Mooy ak leeram dafa àggoon ci niveau boo xam ni mënatul nekk ak leeruk Seydina Limaamu ci benn endroit.
Dëgg la.
Il fallait que ñu séparé wu. Suñu borom nag lépp lu muy def day am fu mu ko jaarale. Donc may loolu du woon problème.
Dëgg la.
Suñu borom daf ko nëbbee vraie cause bi. Ci la Seydina Isa génn kër Seydina Limaamu, ci la Seydina Isa génn Ndakaaru gi dem ci àll bi.
Ndeysaan.
Jaar na ci ay dëkk yu bari, romb na Pout, jaar na Ngaay Mexe, jubal na ba Yàlla def istiqraaram, mu mujj dal fi nga xam ne mooy Kajoor, Bayti Maamour, Fa nga xam ne mooy dëkk bi ñuy woowee nga xam ci kër Baye Mamour Jaxate.
Bayti Nga xam. Ndeysaan.
Seydina Limaamu resté na ci dëkk boobu pendant 3 ans wala lu ko jege. Itteem yëpp nag jaamu Yàlla la woon. Ñi nga xam ne ñoom la fa nekkandooloon, bokkoon na ci ku ñuy wax Baye Libaas Mbub. Nettali nañu ni Seydina Isa jàng alxuraan kese la nekkee woon nga xam ak tudde Yàlla. Nee na baatu laa ilaha illallah, Maam Seydi daanaka sikar di ka sikar di ka sikar ba deret di génne ci gémmiñam, ba bu tiflee deret lay doon.
Ndeysaan.
Noonu la nekkee ba suñu borom togal bisu 14 Shawal 1328 ci atum gàddaay yi, dëppoo ak 1909, nekkoon bisub aljuma, suñu borom wan ko lu rëy.
Ndeysaan.
Li may wax ni c'est très important, point bii nii. Point bii mooy li addina yëpp di xaar, li ñëpp di wër, suñu borom def mu xewee ci ngaa xam.
Muy lan?
Mooy Seydina Isa ci bis boobu dafa toog, suñu borom wan ko mu seen jant bi mu mel ni luy wàcc di suux ci bopp bi.
Allahu akbar. Te nga xam.
Ca ngaa xam, mu xool jant bi mu mel ni luy suux ci bopp bi. Xam nga jant boobu lan la woon?
Muy lan?
Imaam Saxiir nee na mooy ruuxulaahi Isa ma Yàlla yéege woon démba, noonu la ko suñu borom wàccee. Li bàyyi lay wax bi mu wootee ni damay kunu seenu buntu kër ño ma jaare ca pot Mooy fi ma nit ñi doon xaaree ak fi ma génnee wuute na.
ba.
Seydina Isa it ni nit ñi doon xaaree ak wàccum ak ni ko suñu borom amalee wuute na. Lépp lu ma wax nag après dinaa la jox preuve yu leer yi. Donc noonu la suñu borom defee wàccuk yonente Yàlla Isa boobu. Bàyyi Seydina Limaamu mu ngi woon fan? Fii ci Yoff.
Mi ngi Yoff.
Seydina Isa mu ngi woon fan?
Nga xam.
Ca ngaa xam, def na fa lu man 3 at.
Wallahi.
Ci bis boobu suñu borom wan ko loolu. Bi mu ko suñu borom wanee loolu rek la xam ne baayam jóge na fi. Imaam Saxiir nee na ruu gi mooy ruuxulaahi Isa moo def jantu njolloor suux ci Isa roowalaay.
Roowalaay, ndeysaan.
Seydi Isa roowu Rahman xëy di shamsan fil anam.
Anam.
Gis nga bi mu xëyee, bi loolu xëyee, bi mu xëyee, maam Seydi dafa sangu, jàpp, kaala bopp bi, teel a xëy dem ci jàkka ji, taxaw ci place ba imam ba di taxaw, te daaw fa taxaw, daawul jiite. Bi mu nekkee nga xam Baye Mamour Jaxate daan jiite, mais keroog dafa xëy dem taxaw ci place ba imam bi di taxaw.
Ndeysaan, ndeysaan.
Mbooloo mi bi ñu xëyee fajar ñu war a julli si, ñu dañoo ñëw fekk ko mu taxaw ci place bi imam bi di taxaw. Ñi xam baatin waroon nañoo comprendre ne kon am na lu xew. Boobu xam na ni cër bi egsi na. Keroog bi mu jiitee ba gaa yi julli si booba pare, dafa daanu mel ni ku xam.
Ndeysaan.
Baye Mamour Jaxate même ci jàkka ji la ko bàyyi mu tëdd moom maam Seydi. Ci la góor gi Masayer fa la ko fekk, jóge Yoof, ñëw di ko jox benn annonce, ñëw ne ko: "Maam Seydi, sa baay Seydina Limaamu day feebar bi sonal na ko lool, instant yi feebar na ba sonn lool. Bu fekkee bëgg nga kaa teg bët, ñëwal demal Yoof le plus rapidement possible." Maam Seydi ne ko: "Masayer?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Yow doo ndaw lu fidèle." Mu ne ko: "Lu tax?" Mu ne ko: "Parce que da ngay nëbb réalité." Masayer ne ko: "Effectivement sa baay jóge na fi." Mu ne ko: "Dellul nu mu gën a gaawee, nga xamal leen ni maa ngi ñëw, te fekk egsiwuma bu ko kenn denc." Ndekete jamono jooju moom taalibe Seydina Limaamu yi nekkoon fii ci Yoof, Ñoom jamono jooju tiis wu méttee méttee métti mu ngi leen di dal.
Ndeysaan.
Ngir lan? Yonente bi waxoon na ni yonente Yàlla Isaa moom mooy wuuti ci sama ginnaaw. Yonente bi waxoon na ni yonente Yàlla Isaa moom mooy jullee su ma fi jógee. Te Seydina Limaamu jóge na fi, te maam Seydi nekku fi, mu nga ci dëkk bu sori bu ñuy wax Kajoor. Ñu tiit nag, jaaxle. Moom la Imaam Saxiir di wax naan bés ba nu nee njiin génn na àddina ñépp a jaaxle na.
àddina,
Te fekk Isaa tukki na Réewi Kajoor.
réewu Kajoor.
Lii jaaxle na, lii moo jaaxal gaa yi.
Jaay.
Te ñu waxoon Isaa jullee Mahdi yu ndeem jóg na fi, lii tax ñépp a jaaxle. Ndeke lii dina leen biir ci àddina. Mu ne Seydi Mandione daal di jël jaasi ne ndeem Isaa ñëwul, ku rob Limaamu Laay pareel sa bos, dootoo ne àddina.
Laa ilaaha illallaah.
Seydina Mandione moo taxaw taxawaay boobu, jël jaasi ne ku rob sama baay Seydina Limaamu tamaam Seydi egsiwul, ma rey la léegi ñu teg la ci yow.
Laa ilaaha illallaah.
Vendredi, samedi, dimanche côté takkusaan ci la Seydina Isa egsi. Yaraax la wàcc, ànd ak ñim àndal ci ay taalibe, fekk fa Baay Malick Mbay maka doon teeru ci ndigalu Seydina Mandione ak fasu Seydina Isa bu ñuy tuddee Maanatulaay. Seydina Isa ne cëpp. Fekk avant Seydina Isa di egsi, Baye Malick Mbay bi mu demee ci jour boobu, parce que dem na fa ay yoona, saa yu demee Seydina Isa ñëwul, ci troisième jour bi lay doog a ñëw. Le dimanche bi Seydina Isa waree ñëw, Baye Malick Mbay bi mu demee di ko xaar, dafa fekk ci gaar bi ay labbe yuy jóge ci ay place yu uute, ñiy jóge Tëngéej, ñiy jóge Dakar, ñiy jóge yeneen i bërëb, ñu sol ay yére yu weex. Mu laaj te ñii lan lañ fiy def? Ñu nekk yonente Yàlla Isa ma Yàlla yéegaloon démb moo war a wàcc tey, te ci place bii lay wàccee.
Ndeysaan.
Yaa ngi dégg?
Waaw, bu baax.
Donc ci waxtu takkusaan train bi egsi, maam Seydi mu tedd mi wàcc ak ñi mu àndal. Bi mu wàccee, lim njëkk def mooy xëcc ca loxo Baye Mali Mbay, petu ak moom, taxaw ak moom ci benn côté. Première question bi mooy: an sama baay? Baa dencuñu ko? Baye Malick Mbay nekk kenn amul fitu def ko te teewuloo.
Allahu akbar.
Mu nekk lu gaa yi wax, mu nekk nee nañu de boo ci àndee dañ ko yóbbu Cambérène, ndax Yoof gii mu wootee dañ koo weddi. Maam Seydi nekk mukk ci àddina, ndaw lu Yàlla yabal fi nga génnee àddina lañu lay denc, te sama baay Yàlla moo ko yónni comme ni mu ma yónnee.
Ndeysaan.
Moo ko annoncé boppam. Kon c'est très important mu annoncé ko boppam. Mu ne leen te sama baay Yàlla moo ko yónni comme ni mu ma yónnee. Gestu nekk ñii luñ fiy def, borom yére yu weex yi? Mu nekk ah, nee nañ day yonente Yàlla Isaa la ñuy séenu ñoom it, tey jii la war a wàcc te ci place bii lay wàccee. Ma ne ko ah, kon de ñun ñuy tudd Isaa moom bay woo ñu julli léegi te dem. Wanu leen boppam. Loolu aussi leçon bu xóotu xóotu xóot.
Xoolal ma loolu rek.
Xëñ na bu ñu amee beneen waxtu dinañ ko gën a yaatal. Donc ci la dem boole takkusaan ak tisbaar, julli ka ànd ak taalibe yi ak Yoff côté timis. Bi mu xëyee ci fajar gi ci la jullee ki nga xamante ni mooy baayam Seydina Limaamu Almahdi Almuntadar. 3 fan yi nga xam ni moom la Seydina Limaamu nekk koo xam ne jóge na ci àddina te maam Seydi egseegul.
Egseegul.
Mooy 3 fan yi nga xam ne suñu borom defoon na kéemaan gu réy googu.
Ci 3 fan yi.
Mooy géej gi bi mu neexee nga xam ne safetul xorom, diggante fi Seydina Limaamu këram tàmbalee ba ci fiñ ko denc ci jàmmalaay, distance boobu yépp ndox ma fa nekkoon safatul woon xorom, nit ñi di sangu, nit ñi di naan. Moom la Imaam Saxiir di wax naan
géej ga faf neex.
Géej ga faf neex, tàmbalee kër Baay Libaas jàmmalaay, ñii di root, ñii sangu, ñii naan.
yem
3 fan duunan siram mooy taxawul. Waa an Seydina Isa mu ne fekk baayu Abdoulaye mii Seydi Isa Roowalaay dem Kajoor fii Lañ ko wax faatuk limaam.
bayti Maamur lan ko wax. Ndeysaan.
Moo tax pour préciser la ne 3 fan yooyu la, mu ne la fan ya géej am ndox ma neex, ndox mu neex mooy fan ya ruuxuk maam Libaas nekkatul biir jëmmi bàyyi laay, maanaam génn na àddina te kon kenn robul Seydina Limaam.
La ilaaha illallaah.
Waaw, kenn robagu ko. Donc bi mu xëyee ci fajar gi, waxtu timis la egsi, wax naa ko, bi mu xëyee ci fajar gi ci la jullee Seydina Limaamu Almahdiyu Almuntadar. Mu daal di libaas imaam Mouhamadou Saxiir mu ngi résumé li ma wax loolu ci ay bayt yu am solo, wax ni ca 3 fan yàlla Isa ñëw romba labbe ya ñu sàppe naa dañuy teeru Isa, tey jii lay wàcc àddina.
Seydi Isaa ne ñun ñu tudd Isaa nan julli ñun te dem ca saasa. Làbbe baa nga naa Isaa ma ñu doon xaar kat wàcc na.
Allahu akbar.
Kon suñu borom xamal na leen ci baatin ne wàcc na. Mu bàyyee làbbe ya yaraax.
Ñuy bàcc.
Ñuy bàcc sóor ya ca yaraax. Mu ñëw jullee njiin géej ga neex keroog ba ñépp a waaru na. Mu daldi wuutu maam Libaas.
Daal di dëgg.
Daldi dëggal la maam Libaas waxoon, Isaa yi wuutu palaas bi mooy matal dans watana.
Wallaay wallaay wallaay.
Yaa ngi fàttale ko en 1887.
Waaw.
Mu ne leen xale bi borom 9 ans yi.
Waaw.
Mission bi bu jeexul moo koy àggale.
Moo koy mottali.
Moom la imaam Saxiir wax ne mu daal di wuutu maam Libaas, daal di dëggal la maam Libaas waxoon, Isaa yi wuutu palaas bi mooy matal dans watana. Seydi Isaa daal di taxaw, yëkkati diine ja ca kaw, luy bëgg xottiku mu ñaw ba ñépp naa kii yéemu na. Xam.